Laa soxla.
Je t'écoute.
Aw ma droit dugg.
Mérité goo ko.
Xam naa ni man ngay bañ a gis, mais je ne suis pas ton ennemi.
Waxal lu ngay wax te dem sa yoon.
Ok, d'accord. Lenn rek laa la bëgg a xamal: méfie-toi de Nana.
Et pourquoi?
Kooku du sa xarit. Xaw ma lan lay manigancé, mais du lu baax.
Pare nga si ñoom jams, léegi Nana moo la dese. Initiage, gis nga yow réyal nga te jantal góor nga, donc affaire défaillant yi waru la di wër ci dëkk bi di jaxase rek.
Yow xam nga ni man aw ma si yow intérêt, juste que dafa am incident bu am, ma bëgg ci setal sama der. Loolu rek la, mais du dara. Comme que nag noonu nga ko gisee.
Xool ko jàpp bu dëgër bi.
Waaye yow beneen solution amul.
Noppalal sa bopp.
Kon yow dangaa nangu nii.
Naar loo bëgg ma def? Ma nekk fii di xeex ak sama yaay amul sens, waaye lépp la xew ca sëy ba moom moo ko waral.
Eh, xam nga lu ma lay xamal, nga bañ ci dugg, wala boo ci duggee nga toog sëy.
Fan lañu wax ne jigéen mën nga ko may sans laaj ko ndax bëgg na wala bëggut? Te sama yaay dafa fàtte ni cër yi ma Yàlla war ségal ci samay responsabilité la ne pas moom, waaye samay wax du ci bëri.
Marème, xam naa la li nga nar a def nag naru neex kenn, te si regret nag ngay mujj.
Rëccu dafay fekk jëf wees, te jëf ji jàll na ba pare, rëccu boy fi des, te man ragaluma loolu, fu mu yem neex.
Yow lan nga fi def ak naka nga def ba xam sama gàlle?
Yow, tu penses que ni naa la jox samay marchandises yuy coûter des centaines de mille te duma xam sa gàlle? Ani sama versement?
Yenn somme yi mënuma kaa yor fii, sinon mère bi day soupçonné. After dinaa fa jaar.
T'as 30 minutes et ne me fais pas attendre. Boole naa la ak Ousmane, après nga jaar fa, dina la jox.
D'accord, mère bi laa am lu may lijjanti rek, mais after dinaa fa jaar indil la ko.
Tu ne vas jamais me croire.
Xew Amina daa ëmb.
Xool ko moom lu mu bëggee gërëm moom.
Lu ma ci xam, damay laajte rek.
Xas de léegi la jógee gàlle.
C'est pas vrai. Xanaa sañul lool de. Mais que voulais-tu Rose?
Xanaa bëgg maa jaxaseeg yow, waaye dootu ko defati.
Même man maa ngi taseeg moom, mu may jéem a méfier loo si yow. Nee na ma sax doo xarit, doo àndandoo. Gis nga kii suñu ko moytuwul.
Mais dara nag, bopp boo tabaxul moom munoo koo toj.
Loolu la de moom. Mais ana Amina?
Am naa ne kër yaayam la demoon. Ba muy dem sax yëguma ko, démb la ma ko sama yaay door a wax. Mais problème bi lépp xam naa ne moom Mbisaan la. Am na dafa fragile te tamit nekkewul kër ga lu dul jooy rek.
Du daa waane rek, neen day jéem a dugg cour des grands. Nga xale góor yi ku leen moytuwul sa xol bi lañuy génne. Amuleen la ko yónnee la ko comme cadeau.
Yàlla la ko taxawal. Waaye lan ngay def fii? Nee naa bëggatuma la fee gis.
Yow doo ma dimbali, man dama laa faale. Kan moo la wax man dama laa bëgg a gis?
Fama.
Cousine.
Jëkk dem naa la.
Maa la raw.
Tey baas baax na.
Merci beaucoup, gis naa la. Waa ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Naka fii?
Mi ngi nii rek di wéet.
Ah wéet, ana Amina?
Am naa la dem kër yaayam. Xam naa léegi mu ñibbisi sax nag.
En parlant de ça, man dama bëggoon ñëw fii am fi quelque temps avant may dellu ci sama yaay. Parce que fee ma nekk depuis bi ma fa tegee sama tànk te sama tante bàyyi bon bi, lépp luy liggéey ci kër ga maa koy def. Temps pour sangu sax awma ko.
Waaye looy wax nii, loolu sa yaay yëg na ko?
Ah, loo bëgg ma wax sama yaay?
Dangay bàyyi ma woo sama yaay expliqué ko lu ci mënta am, man dinaa la wax te gëm naa loolu du doon problème sax.
Baax na, maa ngi lay déglu. Maa ngi ñëw dem nag balaa ñu maa jël si.
Eh, toogal ba ci kanam.
Bàyyi ma dem rek, xam naa li ma bàyyi foofu.
Ah, mënoon ngaa toog daal.
Merci.
Bisous.
Comment tu vas?
Ça va bien.
Soxna si, ça va?
Ça va bien, merci.
Ay Fama, maa yem fii yow.
Waaw, ok, ciao ciao.
Oh là là. Fatigué. Waaye yow, ki nga doon gunge ko kan la?
Sama cousine la.
Sa cousine mool na de. Yéen seen famille kan moo leen nàmpal?
Kay may la ko.
Non, même pas. Yow xam nga yow da nga maa liggéey.
Waaye fan nga jëm nii?
Non, daa am lu may lijjanti rek. Yow xam nga waa Prod Bias?
Waa xam naa leen, dama leen suivre ci YouTube bi.
Donc ñoom ñooy soirée sénégalaise le 21 décembre, métro bu Kër Massar. Bu nekkee di nga disponible nga teel ma ko wax. Boobaa xoola ma réservé la benn billet VIP.
Chii, yow du xam nga sama yaay yaa gën a xam ne du ma bàyyi ma génn guddi, su doon journée bi sax ma ne waaw.
Au moins sa yaay xam naa kay boo ko tàggoo dina la bàyyi nga génn.
Ma ne la yaa gën a xam lu may wax, waaye ba léegi waxu ma fooy dem de.
Daa am lu may lijjanti rek nag.
Lu nga lijjanti kenn waru koo xam.
Mais yow yaay bëgg a metti de. Waaw baax na, xoolal bu sottee dinaa la ko wax.
Ah, fa nga toll, waaw baax na.
Waaw naa yow looy xaar ci man?
Laissons les sentiments le faire à notre place.
Léegi sa copine nag Timsi?
Elle ne te mérite pas.
Et man dans tout ça man?
Bàyyi ma ak sa bopp, loolu rek laa lay demander. Passe la journée avec moi. Ma wan la ni Tims ne t'aime pas.
Moo bàyyi daw jàng. Un deux trois daw jàng yow toog fii.
Déggal ma misaal.
Naan seen waa gaal nga jaay.
Nu ñuy def classe dañuy toog suñu prof bi daal duñu raconter àdduna ba mu juddoo ba tey amuluñ benn njëriñ.
Seen prof bi dafa neex.
Moom duma ñëw toog fii.
Dama laa soxla woon.
San, je te laisse après ñu déggante.
Ok, léegi léegi.
Ouais. J'ai même pas droit à une bise.
Ci kanam.
Mbisaan, kii kan la?
Ah, néew dama soxla. Yow lay déglu.
Yow xam nga ne man mënuma laa bàyyi. Te sëy bi duma ci am une semaine, man maa la ko waatal.
Jéem maa bàyyi nag parce que léegi da nga am jëkkër. Te puis boo ñëwatee bu dugg sama néeg del yem salon bi.
Waa Mbisaan, lii kañ la la commencé dal?
Bi nga amee jëkkër. Te puis jugal dem sa balaa sa mère di ma fekk fii. Ndax moom ay waxam xajuma ci.
Wuy ma, ñu ngi ci xarit bu mu ne nekk. Dégg nga.
Yee man ni gë.
Voilà.
Naka mu?
Ci loo ne?
Nice ni.
Yaa ngi cool. Boy, foo jëlee jiis bi yëpp yow?
Laajte bi ngay bàyyi.
Damaa xam ne xëyoo gonto. Sama yaram ngi tëdd feebar nga di ma dégg somb toll ni.
Gis nga lii, man mi sax moom ma ko borom léegi la jóge gaale.
Kan moo ko moom?
Loolu moom tuuti nga pour xam ko.
Boy, temps yi ci loo ne? Te léegi da ngay teg. Saa ñibbi si ëndaale sa mbuus. Te mère dégg may kool di ma laaj foo jëlee xaalis. Mbaat léegi da ngay prostitué wu.
Ali, xaalis fajul dee, gàcce lay faj.
Waaye bu la nëbbalee sa gàcce ba nga toog wet di nga sëgg rus. Te yedd bi gën a bon mooy bi nga yedd sa bopp. En tout cas, fais attention à toi.
Waaye foo jógee di mel ni dof?
Kër Mbisaan laa jóge.
Yow loo doon def foofu?
Naar, dama bëgg nga waxtaan ak Mbisaan mu may ma tuuti temps, s'il te plaît. Nee naa ko sëy bi du durer une semaine.
Yow est-ce que dofoo? Yow yaa ngi seet li ngay wax. Ressaisis-toi moo gën.
Sëët naar, yow xanaa déggoo li ma la wax? Nee naa la sëy bi duma ci toog. Yow daal xam nga lan laa bëgg mooy nga waxtaan ak Mbisaan.
Waa d'accord, naa si was lu àq. Li ma lay xamal daal mooy nga dal moo gën.
Waaw, ok, baax na, dinaa la déglu.
Waaw d'accord.
Ouz la bii.
Boy.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Yaa ngi cool.
Sant.
Nice ni.
Boy, yow la ma la dugal ci lii? Dama xam ne xale bu jigéen bu mel ni yow.
Ouz, chacun a ses raisons.
Allo.
Oui booy, naka la?
Waa cool ni.
Wala Izo.
Sànq la fi jógee.
Jams nag yaa ngi koy dégg.
Depuis keroog bu mu fi jógee moom day siisu, wante moom la rek maa ngi koy déglu.
Nga foog ne doo ko bàyyi noppal ko.
Fa laa jëm ak moom ndax ma patience a des limites. Allo.